استجاب بالمسرة ولسواي تنتهي المضرة. الله ربي أحد والله الصمد الذي بدا الغلام ليس بوالد وليس بولد.
Sëriñ Xaadim mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Modou Awa Balla ñëw fi nag ci lu baree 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 bari. Ñëw nañ fi ngir Yàlla ak yonent bi ak bokk. Ñëw nañ fi ngir Yàlla ak yonent bi, xam ne bis bii ñuy defal Sëriñ Cheikh Awa Balla, sëñ Maam Thierno daa nekk ci bopp bi, waaye ñoom ñii ñooy borom bis bi, ñooy waa kër sëñ Modou Awa Balla. Ndax li Yàlla dogal ci diggante Sëriñ Cheikh Awa Balla ak sëriñ Modou Awa Balla, benn bopp képp lañu. Kër ga ca Daaru Musti ak kër gi benn kër lañu, du yaari kër. Njabootu sëñ maam sëñ Cheikh Awa Balla ak njabootu sëñ maam Modou Awa Balla benn lañu, duñu ñaar, duñu ñett. Te sëriñ Xaadim mii teew fi kanam sëriñ bi, la mu waxoon keroog ba nga xamante ni nag toog na ci sëñ Moustapha sa bàyyi ko na fi, mu ne ci kanam sëñ njabootu sëñ Modou Awa Balla, la mu waxoon sëñ maam Thierno rek, ba loola ca lañ sax, ba léegi ca lañ sax. Duñu benn bopp, duñu ñaari bopp, benn bopp rek lañu. Sëriñ bi jiital nañu ko fi kanamam, def ko kilifa, di ko déglu ci lépp loo xam ni moom la ñuy def, wala lépp lu ñu bëgg, wala fépp fu ñu jëm. Sëriñ bi nangul na leen ko, na ko sëriñ Modou Awa Balla nangule woon sëriñ Cheikh Awa Balla ak mbokki Daaru Musti yëpp. Kon jataay bii ab jataay la boo xam ne jataay bu rëy la, ndax kenn ku nekk xam na ni sëñ maam Thierno mii ak sëñ Xaadim mii fi toog ak njabootu sëñ Modou Awa Balla gii, dara musu leen a ñor lu dul la ñoroon seen maam ja muy Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Musti. Ndax bu dee bokk dong la, ku gën a jege Serigne Touba Cheikh sëñ borom Cheikh Ibrahima Fati amut. Bu dee taalibe la, kenn jiitu ko ca. Lenn lu nekk aw làmmiñ dana ko wax ba mu des maa man Thierno, maa raw Thierno. Waaye loolu lépp dañu koo taxañ, jaay bokk gaak lépp, jënde ko ak taalibe, fa suñoo doon lenn lu dul ay taalibe yi Serigne Touba. Benn waay bu waax, sama benn xarit bu baax dani ma su may wutub sëriñ damay dem ba Touba ci Serigne Touba, waaye su ma dee wutub taalibe nag damay dem ba Daaru Musti ci Cheikh Ibrahima Fati. Sëñ bi, seen jataay bi rafet na lool, sëñ bi xolam sedd na guy, am xelam dal na. Nun ñii di njaboot gi topp ci yéen ak njaboot ga topp ci Daaru Musti, sunum xel dal na, sunu njort rafet, ndax lii rek lañ bëgg, ndax xamuñu fenn fu nu jëm fu dul kër sëñ Modou Awa Balla ak kër sëñ Cheikh Awa Balla. Boo nee kër sëñ Modou Awa Balla, jërul ngay tudd kër sëñ Cheikh Awa Balla. Boo nee kër sëñ Cheikh Awa Balla, tudd ngay tudd kër sëñ Modou Awa Balla, ndax genn kër lañu. Kon bu ndeeg njaboot topp ci yéen, ngay sunu yaakaar yi adduna ak àllaaxira, di sunu lépp, ngeen booloo yéen ñëpp nekk ci kanam sëriñ bi, loolu day rafetal sunu njort, dalal sunu xel, dolli sunu yaakaar. Jataay bi yal na ko Yàlla yàggal ci barkeb Sëriñ Touba. Seen mag ji ngeen ko fi fekk, Yàlla na ngeen ko fi yàgg fekk. Yéen ñi fi yàgg ñëw, Yàlla na ngeen fi yàgg ñëw. Te loolee ngeen seqoon muy jëfi ndigal li, Yàlla saxal leen ca te saxal nu ci nun tonga yi ba ngeen am ngërëmul seen maam ji Seex Ibra Faati ak seen waajur ya, nun ñit nu am seen ngërëm ci barkeb Sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf.
ولخير من جحد ينمو ولم يكن له كفوا أحد. هديت كلي بلا أحزان يا خير من عبد بالميزان أعطيتني النفع بغير.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi nga xam yéen a ngi topp seen télévision As-Samadiyya TV. Ñi ngi am mbégte bu baax, noo ngi fii ci Daarul Mannaan comme ni ñu leen ko waxee, di bis boo xam ni dañ ci fàttaliku ak a ñaanal Serigne Cheikh Awa Balla. Noonu ñu ko waxee woon léegi ci ubbi bi rek, ginnaaw boo xamante ni jóge nañ ci Serigne Maam Thierno mu dalal nga xam ne mooy ay ganam, macha Allah, ñoom ñëpp jóge ci ay gox yu wuute. Ñu ngi fas yéene leen toppalit li nga xam ne mooy njabootuk Serigne Cheikh Awa Balla gi. Ñu ñëw fii ci kër Serigne Ateex Mbacke moom Serigne Cheikh Awa Balla. Waaye bi ñu ñëwee, ni ñu ko baaxoo def, fekk nañ fi mbooloom taalibe yi, ñoom ñëpp di amal seen ziar. Waaye mbokki laqarab yi ñoom it fekk nañ leen fi, macha Allah, ku mel ni Serigne Aliou Mbacke mu Cheikh Mamadou Fadal ñëw na fi moom it amal ay ziaram, ndax xam ngeen ni kër gi it dafa bokk ci ay këram, macha Allah, di kër ndijaayam, di kër léppam, macha Allah. Bi nu ñëwee fekk nañ ko fi, waaye sëriñ bi jël na kàddoom jox ko sëriñ Cheikh Awa Balla Seck. Kon ñu déglu sëriñ Cheikh Awa Balla Seck mu jottali ay kàddu, incha Allahu taala.
Lillahi alhamdu rabbi samawati wa rabbil ardi rabbil alamina wa lahul kibriyaau fi samawati wal ardi wal aziz hakim. Mbokki téléspectateurs yi ci réew mi ak bitim réew, noo ngi leen di nuyu nuyoo julit ak mbokk julitam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fii ci Daarul Mannaan, fii ci kër sëñ Ateex Mbàkke moom sëriñ Cheikh Awa Balla, ci teewaayu sëriñ Aliou Mbàkke ni ko mbokk yi waxe léegi, ak mbooloo mu bari ak njabootu sëriñ Ateex, waaye lépp rek di njabootu sëriñ Maam Cerno Mbàkke.
Mi nga xam ni moo toogee jotaayu sëñ Cheikh Awa Balla te mat ko sëkk, ñu di ko nuyu, di ko ziyaar, ndax lu ñu fi wax wala ñu def ko fi ci ndigalul lañ ko def. Mës na maa wax man mii ay kaddu yoo xam ni lee mu amee at, wax ma ni ma li tàmbale ci sëñ Modou Mokhtar radiyallahu anhu, sëriñ Ateex, sëñ Modou Mahfous. Loolu Thiès la ma ko waxee woon, maa ngi ci télévision, dana ko dégg incha Allah. Ni ma fañ teg sëñ Cheikh Awa Balla, fi ñu ma teg tey, bu delsi woon mënuñu ko weesu. Ni ñuy jëflanteeg man, bu delsi woon mënuñoo weesu lu raw li ñuy jëflanteeg man ci diggante lu ñu doon doon seen wayjur, ndax niñ ma def mooy sëñ Cheikh Awa Balla lañ ma def. Loola nag mooy dox ba nëgë ni yàlla na yàgg. Li ko waral nag mooy dañoo tënku ci ak taalibe, muy sëriñ Ateex, muy sëriñ Mahfous, muy njabootu sëriñ bi yëpp. La waykat ba du woon melowu murit nay jéem a xool ci sëriñam te di ko roy te di ko laaj luy ndigalam. Melowu sëriñ noppi gu ànd ak jaamu, tere lu bon, diglu lu baax ak sàmm. Loolu la waykat ba waxoon. Loolu nag ca lañ nekk. Bi ñu noppee gis sëñ Cheikh Awa Balla, dañoo jël sëñ Maam Thierno mii def ko seenum sëriñ Cheikh Awa Balla, mu mat ko itam sëkk nag. Wax naa léegi ci benn rajo ni diwa mu jur baax na lool, waaye lii laa jëf moo gën a wóor. Soo doon doyloo way jur wu baax, te way jur wu baax am na solo, ndax ñun ñëpp jàng nañu ni wa amal jidaaru fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madina, ba laay jeex, wa kaana taxtahu kanzun lahumaa. Am na tafsir bu wax ni Ibnu Kathir al jaddu sadis, juróom benneelu maam mu baax moo waral teraanga jooju wala kanzu boobu, sun borom sàmmal leen ko ba dara yàquwu ca, mu yegg si seeni loxo. Waaye kenn ku ne dégg na Cheikh Awa Balla baax, te ñoom seen diggante ak Cheikh Awa Balla mooy seen wayjur di maam yi Sëñ Aliou mi. Cheikh Awa Balla baax mës naa wax toog ci ku baax am ku ni ma ku dem àjjana dégg su doon doy na wala doyloo nañ rek baaxug wayjur woowa bañ a jëf. Kon kenn ku ne xam na ni lu waay gàtt gàttu nopp dégg nga Cheikh Awa Balla baax, waaye nag doomam ju mu jur yaa nga ci lam fi bàyyi woon di ci jéem sa kem kattan. Sëñ Maam Thierno wax na ci rajo wala télévision, ñëpp dégg ni ba at mi mu fi bàyyi ko, bu tawee bët sébbee ñu xool mu watiiram ba mbaa wataam ba wuti tool ya. Loolu nag aw jàng wu rëy nga ca, ab soññee nga ca. Dëgg-dëgg nag jëf jooju ñu fi fekk wala ñu dégg ko, buñ ko déggee rek, allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana ulaika allazina hadahumullahu wa ulaika humul ulul albab. Sëñ Aliou mii di doomi Sëriñ Fallu, di doom ci kër gi, ca loola la nekk. Sëriñ Ateex mii, jotaay bi mu toog, bu ko sëñ Maam Cerno woon bu fi fanaan demal ma Tamba, fii lay bàyyi añ tey bi dem. Loola nag ñun taalibe yi liñ ci war a dégge mooy roy, roy te góorgóorlu ci loolu, parce que loolu rek moo am solo. Am na benn laaye bu sama xel dikk, mu ni: walaw taxawwala alayna ba'da al aqawil la axasna minhu bil yamin. Am na sara bu ni Imam Suyuti nee na buñ ko taxawil mooy rek boo yokkoon mbaa nga wàññi dinaa la poñe. Mooy mu ni mooy tamit doo yokk doo wàññi yow sallallahu alayhi wa sallam ci li ma la yónni wala li ma la sant. Loola moo dal njabootu borom daaru gépp, ndax borom Daarul Moxti moom du ko xam ni duñu ku ñuy xamle la. Démb maa ngi wax ci benn télévision ci ndigalul sëñ Maam Cerno ne diplôme am sëñ Tuubaa ko ko jox, mooy Ibrahima demal jàngale ji te tàmbale ci sama njaboot. Ibrahima demal jàngale ji sëñ Tuubaa mooy lépp xama ngi ci yow. Ibrahima demal yare jox ko njabootam mooy lépp lu ñu war a def ci nit mi ngi ci yow te sëñ Tuubaa ko ci def. Nun xam nañu ni sëñ Tuubaa daf ne woon bi ñuy doon way juróom miraas na ma Cerno jël ma jël ko, ku ne di si cërub morom, na ma séddoo ma séddoo ko ak kaamil bi. Waaye kenn ku ne xam ne itam ni tàqoo wuñu tàgg wuutu wut ak moom, tàqali wut ak moom ci bi muy tut tànk ba bi muy mag. Ndigal loolu nag fi may wàccee du sori As-Samadiyya di siyaar seen bi, di siyaar bu baax sëñ Abdou Samad. Waaye itam ndigal loolu sëñ dan bu sëñ mu daaw bal bisimilah. Ndigal loolu nun ñëpp xam nañu ni ab taalibi li koy jariñ mooy digal. Mas naa wax ni mas naa nekk Dakaaru bis sëñ Maam Cerno ñëw fa ñuy yóbbul addiya sëriñ Sidi Muxtaar. Loolu nag sama bokki taalibi yi laa koy fàttali.
Am kuréel bu dikk dajale seen addiya, man mii maa ko jottali ko sëriñ bi, ni ko daal ni ma dañu ñun dey diw la ñuy siyaar, diw la ñuy siyaar ci yoonu murit, waaye dañoo xam ni sëñ Maam Cerno lu ko waay jox sëñ Tuubaa jot ci. Dégg nga loolu moo tax ñu dajal suñ addiya ji jox ko sëñ Maam Cerno. Ba ma ko joxee addiya jooja, da caa làmb poosam dolli ca ab lim, ni ma demal ànd ak Lamine Mbàkke ngeen yóttal ma ko Cheikh Sidi Muxtaar. Loolu moo di taalibe. Ñun ñëpp xam nañu ni sëñ Cheikh Awa Balla noonu la demee woon ci baayam borom Darou Mouhty, borom Darou Musti noonu la demee woon ci Serigne Touba. Waaye nag jasaawul aw faala doomam it noonu lañ mel ci moom. Kon bis bi bisu tawfeex la. Bi ñuy wax yëkkati kàddu gi la doomi sëñ Modou Awa Balla agsi, Mahmoudan la tudd. Léegi damaa wax ne Aliou turu saxaaba la yor, si Atiix turu saxaaba la yor muy Ababacar. Waaye Mahmoudan mi di cant mi itam nga xam ne maam Cerno doomam jim tudd sëñ Mahmoudan, bi muy jóg di dem lañ ko ko wax, mu ne kon Mahmoudan mu di cant. Kon nu nit am nañ tawfeex, ndax alaamaat yi man naa bàyyi xel, ndax keroog sul Hudaybiya ba Rasulullaay seen sayilu def na am nañ jàppandal. Kon bokki jullit yi, bokki taalibe yi, fi waay nekk ci réew mi ak bitim réew, fii ci Daarul Mannaan ci kër Sëñ Ateex, luñ fi jële ci tuyaaba, ku seetaan kaset bii mbaa nga dégg ko, yàlla nañ ko bokk ak yow. Waaye yàlla na fi yàlla yàggal sëñ Maam Cerno ak rakkam yu baax yi itam, ak bokki taalibe yi ak jullit yëpp. Ndax sëñ Cheikh Awa Balla kat ku ko waxtaane, waxtaane nga àdduna bépp, waxtaane nga nag yoonu murit gépp, waaye waxtaane nga bokk yëpp, ndax mooy mbokkum ñëpp. Waxtaane nga kër sëñ Basiiru, waxtaane kër sëñ Modou Moustapha ma sëñ Baara bokk, waxtaane nga sëñ Mourtada mu soxna Tuuti Diop, waxtaane nga murit yëpp, waaye waxtaane nga tarixa yëpp. Ndax xam nañ digganteem ak Baye Niass, xam nañ tuuti ci digganteem ak sëñ Adi Touré, digganteem ak sëñ Alaaji Abdou Aziz Dabakh. Barki démb la ma ci benn mu xaddam nettali lu am solo. Nee na ba sëñ Cheikh Awa Balla jaaree di ko siyaare, bañ ko ko annoncé, Alaaji Abdou tànki neen la génne, fekk ko ci oto bi kar ko. Tiwaawoon amuñu fa kër, quartier lañ fa am. Te loola mu amala asana bi mu doon def leen teg jullit yi, li sëñ Tuubaa ni fala tu'aadu man raaytum faaw yuxruju laa ilaaha illallah, mu donn ko ci borom Daaru Musti. Moo tax Tiwaawoon mu am fa quartier. Léegi fi may wàcce mooy def na fa jumaa wala jàkka, kër sëñ Awa Balla bu ne def na ko fa. Waaye ba jàkkay Tiwaawoon noppee, dani Xaadim doomam boo jiitee tey, bu subaa nab Tijaan jiite, boo liggéey murit jiite, suba imaam Tijaan ke ku dëkk ci Alaaji Malik ne jiite. Loolu mooy la sëñ Tuubaa ne woon fa kullu wirdin yuridul murida liadatilaay wala yaxida ba mu jeex. Bokk gi itam njagi si jeey xari maam mooy mbokkum ñëpp. Moo tax mook sëñ Modou Awa Balla bàyyi sëñ dan bii dugg léegi, ñoo mujj ci sëñ Basiiru. Def nañ fa 2 mois. Sëñ Basiiru way jur sëñ Muntaxa noo bokk ndey, seen ñaari way jur yi, sëñ Mayib Awa Balla, njagi si jeey Modou Maam Fatou Modou Maam, sëñ Basiiru, Mayib Awa Balla, soxna Awa Balla, Seex Awa Balla ak Modou Awa Balla ñoo bokk ndey ak baay. Nii la demee. Waaye lépp nag fii mu dikk tey ndigal ko fi indi. Sëriñ Tuubaa ko yabaloon Mbàkke Kajoor boole ci ndigalul sëñ Maam Cerno. Leetar ba mu ca jotee dani ko sëñ Tuubaa la ko yónnee. Ba mu ko woolot dani ko mu dem gànnaar, mu ko woolot da ko ni ba mu ñëwee wuy si ko, dani ko woowuma la, sëñ Tuubaa la woo ci njaareem. Ba mu demeet moo ko jox ndigalul dëkk Mbàkke Kajoor. Bi mu jógee Mbàkke Kajoor it moo ko jox ndigalul sañc Daaru Manaan. Kon ndigal rek mooy am solo. Laa taf'alu shay'an bi ghayri isni fal isnu sartun li boxol sax takk fii 20 millions léegi yóbbu Poroxaan jox sëñ Muntaxa baax na, waaye bu la ne yóbbul ma saako ceeb Daarul Manaan na ko gën ci yow, mbaa yóbbul ma ko ca jàkk jëga dëkk, ndax lee da ngaa coobarew, lii dañ la ko digal. Nu ngi siyaar sëñ Ateex bu baax, di siyaar njaboot gi, di siyaar sëñ Aliou Falilu Mbakke, di siyaar bokki jullit yi ñu fekk, di siyaar, di ñaan yàlla ñu déggal na ko at yu baree bari, di wax ñun ñëpp ñu bokk tàllal suñu loxo sëriñ bi ñaanal ñu, di siyaar bokki As-Samadiyya, yàlla na yàlla barke liggéey. Amiin, ñun ñëpp ñu nangu ñaan.
إلى الجنان ولتصف للزمن.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.